Wéy leen di amal seen abonnement fii ci Saxum Touba TV, seetu murid yi. Saxum Touba TV, liggéeyal Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek kese moo ko ñor ci biir dëkkam bii di Touba. Saxum Touba, l'islam ca kanam. Saxum Touba, tasaare njàngaleem Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lépp loo xam ni soxal na sunu réew di sunu gaal. Ngir nga abonné wu daat na yomb, da ngay bës fii nu bind mbind mu ruus mi. Su ko defee nga daal di activer cloche de notification bi, lépp loo xam ni Saxum Touba dugal na ko, nga daal di koy mën a am ci yees yees bi. Kon mbokk yi, Saxum Touba TV ngoog, seetu murid yi, gaaw leen daal di abonné wu tey partagé, ñu ànd ci liggéeyub Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
قال قديم المصطفى محمد أحمد قاصدا لوجه الصمد. قال قديم المصطفى محمد أحمد قاصدا لوجه الصمد. قال قديم المصطفى محمد.
Ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñ Borom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne: yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi lay sant ngay jotal li nga xamee ne moom laa la yónni, te mooy lislaam. Nee na boo ko defut, na nga xam ne jotaloo yonent li, te man maa ki nga xamee ne maa lay musal ci bépp lor. Di ko sant, di ko gërëm, di seede ne amut kenn koo xamee ne mën naa jubal ku dul moom, waaye amut kenn koo xamee ne mën naa réeral ku dul moom. Kon mooy lépp. Kum gindi dara du la réeral, waaye kum réeral itam dara mënu laa gindi. Seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc, ak képp koo xamee ne yoon wu mu xàll yaa ngi ci jaar. Sunu waxtaan dañ koy jëmale waat ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i jikkoom yu rafet, ndax ñu ngi ci weeram, laaj na ñu nafaraat yenn ci ay meloom, di ko fàttaliku. Yonent yépp nag, li leen tax a jóg ñaar la: seen mission ak li leen yëkkati. Mën na wax ne ñaari mbir la. Mbir mu njëkk ma mooy jotal li leen li Yàlla jox, jotal ko mbindeef yi, te mooy lislaam. Ñoom ñépp lislaam moo leen tax a ñëw, leeral lislaam moo leen tax a ñëw, ak woote jëm ci wéetal suñ boroom. Loolu moo tax suñ boroom wax ci Alquran ne: yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalata wallahu yaasimuka min annaas. Nee na yow yonent bi, jotalal li ma wàcce ci sa kaw, te mooy Alquran mu jógee ci suñ borom. Nee na boo ko defut day message bi jotaloo ko, te li ngay ragal lépp nag ak lor yi ngay ragal yépp, suñ borom moo la ciy musal. Moo tax Cheikhul Xadim itam ne: lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi, madda lana al islaama wal kufra maxa wa bin nasihati li kullin samaxa. Nee na amul kenn koo xamee ne feeñ na ku mel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw ak ci biir. Amul kenn ku nuroog yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ana lu tax? Nee na moo ñu andil lislaam, waaye moo kaf, moo far ak yéefar, te mooy ki nga xamee ne moo ñu andil ak ay laabire. Kon mission bi jiitu ci mission yonent bi mooy jotale lislaam, te def na ko ba mat sëkk. Waaye am na beneen mission boo xamee ne itam mission la, mooy royukaay. Alayhi salaatu wasalaam royukaay la ci ay meloom ak i jikkoom ak i jëflanteem ak nit ñi.
Te woote nag ci sa melokaan moo gën a jotal woote ci say kàddu ak say wax, moo ko gën a jotal fuuf. Ndax nit ñi ngay woo, bu fekkee dëgg gi nga leen di woo gisuñu nga nekk ca dëgg gi, gisuñu nga jëmmal ko, ñaare pour ñu wuy si la du yomb. Faw li nga leen di woo nga jiitu leen ci. Buñ xoolee gis ko ci say jikko, gis ko ci say doxin, gis ko ci say melo. Loolu moo tax suñ Borom di wax ci Alquran ne: wa id ibtalaa Ibrahima rabba wa id ibtalaa Ibrahima rabbu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdi zalimin. Nee na ma teg ay nattu Seydina Ibrahim. Natt ye mooy dama koo digal tere ko. Nee na nag mu def ko nam gën a mate, jëfe ndigal yépp waaye bàyyi tere yépp. Bi mu ko defee nag, ma ne ko def naa la nga nekk njiit ci nit ñépp, nga nekk seen imaam, nekk seen royukaay. Seydina Ibrahima ne ko sama njaboot nag? Mu ne ah, man day li may diggee du ma ko dig tooñkat yi. Kon ku baax li ñuy bokk ak moom mooy jikko ju rafet ak njub, waaye dara dong doyut. Alayhi salaatu wasalaam, bu delloo ci Alquran, dañuy fekk yone suñ Borom di ko tagg ci yu wuute, ci melokaan yu bare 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 bare. Bokk na ca lam ko taggee, dafa tagg am xelam, jubuk xelam, ndax nee na ma dalla saaxibukum wa ma gawa. Nee na seen ki ngeen àndal day dëngut te jéngut, dafa nekkoon ku jub. Waaye dafa tagg ay waxam, tagg aw làmmiñam, ndax nee na wa ma yantiqu anil hawa. Nee na yonent bi du wax di ko teg ci ay bànneex, lu mu wax rek dëgg la. Dellu tagg yoon wi nga xamee ne moom la andi te mooy lislaam, yoon wi mu tegu ali suñ Borom daf ko tagg ne in huwa illa waxyu yuuxa. Nee na yonent bi day lim nekk te mooy lislaam ci suñ Borom la jógee, lépp suñ Borom moo ko ko digal, moo ko ko sax. Waaye tagg itam kim daan toogal nekk wéttalam te muy Seydina Jibril, nee na allamahu shadidul quwa. Waaye dafa tagg itam xolam, nee na maa kadabal fuaadu maa raa. Nee na xol ba day lam gis dëgg la te mooy suñu Borom. Waaye tagg ab gisam, nee na maa zaaxal basaru wa maa taxaa. Nee na la ma ko xooloo rek la xool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muyu ko. Waaye dafa tagg léppam, ndax nee na wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na yow day sa jikko kawe na, màgg na, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu day tegtale ne ngëneelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu koo lim. Nit ñi lott nañ ci xam ngëneelam ak maqaamam ak darajaam. Ku dul Yàlla mi ko bind rek xamu ko. Te loolu Cheikhul Xadim moo ñu koy wax, nee na mazaayaaka yaa kulli la dal kulli qad jalat walakinaha jallat an alchaari wa nazmi maqaamaatu xayri alxalqi an gayri rabbihi mugayabatun faltaqra an surata najmi. Nee na yow sa ngëneel, yow mi nga xam ne yaay sama lépp, yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nee na fang feeñ na ba ñépp di ko gis. Waaye nag samay way ak samay tagg lott na ci pekk ko, lott na ci indi lépp. Nee na ndax maqaamay ngën ji mbindéef fàddu na ci kudul suñ Borom. Nee na boo ko weddee Na nga jàng suratu Najmi, te mooy aaya yooyu ñu leen jàngal sànq, te lépp nekk ci ngëneelul di wax ci ngëneelam alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag am na lum jur. Ngëneel yi nga xamee ne dafa daje ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am jeexital ci ak dundam, ndax ñu baree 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 bare buñ duggee ci lislaam, jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu dugg ci, ak jëflanteem bu rafet ak ay meloom yu sell. Loolu tax suñ borom di wax ci alquran ne que fa bima rahmati min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nee na li tax nga nooy ci saxaaba yi, yërmaane suñ borom moo tax ni nga mel ci saxaaba yi. Nee na li ko waral yërmaane suñ borom moo ko waral, ndax nee na bu fekkoon da ngaa nekk ku ñaaw jikko, ku rafetut jikko, waaye nekk ku wow ab xol, nee na duñ la topp yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag boo dogoo ci dara na nga ca wëy te sukkandiku ci Yàlla, ndax Yàlla day bëgg ñi nga xamee ne ñooy sukkandiku ci moom. Waaye bokk na ci liy firndeel ne jikkoom ju rafet moo tax ñu baree baree bare dugg ci lislaam. Xadis bi nga xamee ne dañ koo toxale ci Uday Ibnu Xaatim, nga xam ne ab saxaaba la woon, nee na lamma daxaltu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam alqaa ilayya wisaadatan min adam wa qaala ijlis alayha, qultu bal anta, qaala bal anta, fa qaala Uday fa jalastu alayha wa jalasa rasulullahi ala al ard sallallahu alayhi wa sallam, fa qultu ashhadu annaka laa tabgi uluwan fi l ardi wala fasada. Wa aslama Uday Ibnu Xaatim ala yadi nabi lima raa min tawaaduihi. Saxaaba bi naan Uday Ibnu Xaatim nee na dama ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dugg ci këram, dugg ci néegam. Nee na ba ma ñëwee fekk ko mu toog, mu jël la mu toogoon daan ma koy sànni na ma toogal. Nee na ma bañ ndax màggal ko. Nee na yonente bi daan ne ko faaw nga toog, toogal. Jël lam toogoon jox ko, daal di toog moom ca suuf, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na bi mu defee loolu nag Uday daan ne maa ngi seede ne yow day nguur wala ak rëy taxulaa jóg, wala yàq ci suuf taxulaa jóg. Kon maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yow yaay yonent bi. Nga xam ne ci toroxlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak toroxloom moo dugal Uday Ibnu Xaatim ci lislaam. Ndax toroxlu weesuwut gis sa mbokk nga yëkkati fa nga toogoon jox ko, yow daal di toog ci suuf. Loolu toroxlu mënu ko weesu. Loolu la Uday gis ci yonent bi, daan ne kii day lu baax rekk ko yëkkati, lu baax rekk ko tax a jóg, kon damay dugg ci lislaam. Naka noonu Cheikhul Xadim mi nga xamee ne moo ko donnu, moom it nekkoon royukaay ci lépp lum ñu daan woo, lépp lum ñu daan woo moo ci daan jiitu, moom Ali, moom Cheikhuna Ahmadul Xadim. Xolam dafa feesoon dell ak bëgg lu baax, bëggal lu baax ñeel mbindeef yépp. Te loolu ku jàng ay jaar-jaaram ak nam daan jëflante ak nit ñi danga ko ca gis. Waaye ku jàng lim bind bàyyi fii itam danga ko ca gis, danga ca gis nam ëmbale woon bëgg lu baax ñeel mbindeef yépp.
Ndax amul benn téere boo xamee ne danañ ko jàng ci ay téereem lu dul dañ ca fekk muy ñaanal jullit ñépp. Ñi am seetlu sax nee nan li muy ñaanal jullit ñi ñaanalu ko murit yi lu toll noonu, maanaam lim ñaanal jullit ñi moo ëpp fuuf li muy ñaanal murit yi. Te loolu bokk na ci rek li ci firnde xasida gi nga xamee ne ku ci nekk ci ñun mën na am mokkal na ko, di Matlabu Chifa. Foofu dañuy fekk muy tinu jullit ñi ci suñ borom, mel ne dafa nekk seenub avocat, ndax bokk na ci lam wax ne: washfi jamia al muslimina ajila summa qihim xawfan wa xusnan ajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kufri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofi yazharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna summa gada lakinnama talassusu aljawarixi afdahumu li aqbaxi alqabaixi fala tuwaaxidhum bima la yanqusu wa lahum habilladi la yanfau. Xasida googu bokk na ci lam cay def mooy day ñaanal jullit ñi, jullit ñépp. Ana lu mu leen di ñaanal? Ak wér. Nee na na nga saafara jullit jàngoro jullit ñépp te ci ni mu gën a gaawee, yow suñ borom, te nga fegal leen ragal, fegal leen njàqare fii ak fa ñu jëm, waaye na nga leen musal ci lépp lor, waaye na nga leen may aafiya, waaye na nga leen ñeewente, te bu leen jàppe seen bàkkaar yu bari. Ndax bu fekkee danoo def bàkkaar te sàggan waral ko, ñoom ñépp maase nañ ci ne yow rek yaay Yàlla, kenn bokkaalewu la ak kenn, te seenu yaram day lottu nañ ci dékku say mbugal, yow suñ borom, ndax seenu néew doole ak seenu lott, te seen xol duñ jeng jëm ci kenn ku dul yow fii ak fa ñu jëm nag. Waaye nag li leen di defloo bàkkaar mooy seenu néew doole ak bànneex yi nga xamee ne danga ko def ci ñoom, mooy tax ñuy dugg ci ay bàkkaar. Kon yow Yàlla, bu leen jàppee li nga xamee ne du la wàññi dara, waaye may leen li nga xamee ne du la jariñ dara, te mooy yërmaande ak tex àdduna ak àllaaxira. Kon Cheikhul Xadim foofu la nekkoon, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina adaba annaar wa hab lana makarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi wajal saxirana yuwaqiru alkabir wajal kabirana yuinu lilsaxir wajal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin.
Woy leen di amal seen abonnement fii ci Saxum Touba TV, 7 Mouride yi. Saxum Touba TV, liggéeyal Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek kese moo ko ñor ci biir dëkkam bii di Touba. Saxum Touba, l'islam ci kanam. Saxum Touba, tasaare njàngaleem Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lépp loo xam ni soxal na sunu réew di sunu gaal. Ngir nga abonné wu daat na yomb, da ngay bës fii nu bind mbind mu ruus mi, su ko defee nga daal di activer cloche de notification bi, lépp loo xam ni Saxum Touba dugal na ko nga daal di koy mën a am ci yees yees bi. Kon mbokk yi, Saxum Touba TV ngoog, seetu murit yi, gaaw leen daal di abonné wu tey partagé, ñu ànd ci liggéeyub Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
قال قديم المصطفى محمد أحمد قاصدا لوجه الصمد. قال قديم المصطفى محمد أحمد قاصدا لوجه الصمد. قال قديم المصطفى محمد.